Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 27 ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru juillet ci atum 2022. Tey nag la àllarba ji mujj ci weer, moo tax rafetul dees koy wattandiku. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma xam-xam bu am njariñ ak wërsëg wu teey ak jëf ju ñu nangu. Allahumma inni asaluka ilman nafia wa risqan tayiba wa amalan mutaqabbala. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jëpp jigéen ju ñaan boroom këram baat ci lu dul lu ko jar, xaraamal nañ ci moom xetuk àjjana. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayyuma imraatin saalat zawjaha talaaqan fi xayri ma basin fa xaraamun alayha raihatul janna. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 36 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 41 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 20 saa, timis 7 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 20 saa, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak benn, di soo 7 waxtu wu tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.